Ñëkk yi ñu indi, ñen ñi naan nañu ñëkku, ñi naan ku ko ñëkku de, loolu lépp ay caaxaan la. Ndax man ci sama bopp rek laa ko seet, du ma jël garab mukk di ko yóbbu sama kër pour lu faagaagal waa kër ga. Kon ku indi fii garab naan day faj waa Sénégalais yi, war nañ koo gëm. Ndax dama yaakaar ne boo bëggee sa population, doo indi loo xamante ne dang leen koy pikir ñuy dee. Suñ dee moom mu des fi, lan la koy jëriñ? Ah, ku bañ naan doo pikiru tamit, saa boo feebaree xanaa doo dem dispensaire, da nga xam lañ lay pikir. Du dañ lay bindal naan la damal jëndi, te doo da ngay jëndi par force. Comme soo feebaree te du nangu nag, saka ba nga feebaragut ñu lay faj, doo nangu.
Ndax comme dañoo bëgg nit ñi ñu aar leen ci feebar bi, ñu ñëw indi ay masque di ko jox nit ñi te daal leen jàpp, njëriñ lu baax ci doomu aadama yi la. Te masque bu doon feebar bi, ngelaw li, poussière bi lay dugg, jar na takk masque. Kon nañ sant Yàlla te ñaan Yàlla yemale feebar bi fii.
Ah, ni ma ko mën a jàngate daal mooy nañ ciy boole yërmande, mais nit ñi tamit dañoo war a seet seen bopp, xamante ne seen yitte rek moo tax ñoom ñu jóg, mais ñoom it nañ ci sam yërmande. Waaye li ma ciy teg mooy, ah, jàngoro bi kenn ku ne su sañoon du fi ñëw. Comme Yàlla indi na ko fi nag, ñoo ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jële. Li ma ciy teg foofu tamit mooy